Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bu ñu sant Yàlla, jullit yonent bi, ñoo ngi fii ci kër Sëriñ As Jaxate moom Sëriñ Amsatu Jaxate, li nga xam ne moom la Cheikh Mamadou Fadal joxoon daara ji nga xam ne moo nekk ci jumaa ji, ñu ciy jàngale xam-xam. Ba tey jii, bisu tey jii, ñuy ubbi université Serigne Touba bi, bàyyeegul njàngale mi. Ñu bëggoon koo laaj nañ université bi nga xam ne ubbi nañ ko ak njàngale mi, nan la nit mën a dolli. Bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ma di leen xamal ne bég naa lool ci gën a yaatal luy tax ñu gën a xam lii nu Sëñ Tuubaa di liggéeyloo ci wàllu lislaam ak xam-xam. Ginnaaw nag ubbi nañu jàng bu mag bi nga xam ne mooy jàngu Sëñ Tuubaa, muy jaamiatul islaamiya alxadimiya muridiya. Yaakaar naa ne nag lu mën a doon, yëf yi dina gën a yaatu, murid yëpp dinañ gën a xam ne ab murid daa war a jàng. Ki war a jàng nag mooy ki nga xamee ne daa aju ci Sëñ Tuubaa, ndax Sëñ Tuubaa kat bindul wolof, bind beneen làkk, arab rek la bind. Kon nag yoon salaa salaam ginnaaw nee na: uhibbul araba li salaas li anni arabiyun wa nabiyu wa ana arabiyun wal qur'aanu arabiyun wa kalaamu ahli jannati fi jannati arabiyun. Bëgg naa arab ndax yet, ndax man maay ngën ñi mbindéef, man yonent bi ab arab laa, te alxuraan bi nga xamee ne mooy dustuur islam arab la. Saa soo xamee ne dem àjjana it, kenn du fa wax benn baat bu dul baatu arab. Kon lu demee noonu nag ci bopp mu murid yëpp dañoo war a gën a góorgóorlu, gën a jàng, gën a xam ne ci alxuraan, gën a xam ne Sëñ Tuubaa di bind, gën a xamit lii Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yón li ko Yàlla yónni woon ci noonu. Bu ko fee nu gën a góorgóorlu nag te xam ne ab murid ci boppam moom moo jagoo jàng, ndax Sëñ Tuubaa kat yaa ne jaawatu rabbi bi lisaani arabi bi lisaani ayatin wa taaba bi man maa nga fasan wetu boroom, te langue arab bi ci boppam moo ko may. Kon nag war na ñun ñëpp it lu fas yéene gën a góorgóorlu ci langue arab bi. Sëñ Muntaxa nag wàcc na ginnaaw moom ci yow boppam soññi nanu, jox na fañ koy defee, nan fa la góorgóorlu ñun ñëpp, muy góor, muy jigéen, muy ko mën a doon. Te it lii bokkut ak jàngale bi may jàngale ci jumaa ji, ndax jàngale ci jumaa ji man maa nga fa, waaye doo fa jàngale, bu ma jàngal jigéen. Te fii moom góor ñeeg jigéen ñeeg ñëpp ñoom ñooy jàng, te dañ ko tàmbalee ci ñi tàmbali ñi doog a dal ba fa ñu fa mu sos ci xeeti matière yi nga xam ne dañ ko war a xam yëpp. Kon nag man mii nekk gi ma nekk kon di directeur daayiratul ma Daarul Maarif al Islamiyya fi jaamia Tuuba, tax na sañ na maa wax nag ne li gën a wér rek lii moo yekkali li Sëñ Tuuba gën a bëgg. Te it ñu ci suñu jéem bopp it lu fas yéene gën a laxasaayu, gën a góorgóorlu liggéey Sëñ Tuuba ci wàllu islam. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Loolu mën a fàttali ci Sëñ Fallu bi mu lay jox jumaa ji pour ngay jàngale, ci kàddu yi mu la waxoon ak yooyu. Sëñ la ko waxoon.
Sëñ Fallu.
Waaw.
Sëñ Fallu ba mu ma woo, mu ko wax ma Jaw Ture la yebaloon, mu fekk ma ci sàpp si kay wuyu sëñ ma dikk, mu ne ma Sëñ Tuubaa daa ñaan dëkk bi su dëkk xam-xam, Yàlla may ko ko, wutal nanu ko fu ñu koy defee, noppale ci biir jumaa ji. Ñu bëgg nag yow ngay jëmmi ñaan ga. Loolee nag moo tax ba benn téere rek ku ko jàng ci man da nga ne fa ci waxatum laa jàng ci man lu bari. Barkeb Sëñ Fallu boobee ci nangu ñaan gi, loolu mooy tax bu ma toogee di jàngale, man nekkuma di jàngale boobu Sëñ Fallu jàngale. Kon nag man gën a góorgóorlu bu baax a baax te xam ne lu ñu nangu la.
Lan ngay wax ñiy jàngale ci université ba mais Sëñ Muntaxa yóbbu, ban pas-pas nga leen di wax? Ma ne ñuy jàngale université.
Waaw.
Yan kàddu nga leen di wax ñoom ñu góorgóorlu ci?
Waaw, xam nga ñu jàngale ci université moom dañu ñoo xam ne ay taalibe lañu, waaye dañoo wute ñoom, ndax fi ñuy jàng, fi ñu doon jàng, fi ñuy jàngalee, kenn amuñu soldu, amuñu lu ñu jox ñu soldu, ñeneen dañ leen ci wax lu mën yóbbu seen kër. Kon dañu gën a góorgóorlu bu baax a baax rek te xam ne loo xam ne li da nga ci tuyaaba la, nga mën ci am too yóbbu nga sellal ko moo gën.
Jërëjëf, ñu lay sant bu baax a baax.
Alhamdulilah.
La ñaanal fan yu gudd ak wér.
Alhamdulilah.
Parce que moom gis nañ la nga takk ak der laxusaay bi.
Deru laxasaay bi ngay takk démb.
Deru laxasaay bi bu ma koy takk, daaru maarif al islaamiya moom lañ ci bind, gis ngeen ko. Dara waral ko dul wal hisaamu la daa ahli tariqati azmun bil haqiqat. Sëñ Tuubaa daf ne ñi nga xam ne dañoo jëm ci wàllu dëggal ci yoonu yoon sala salaam bëgg, dañoo war a laxasaayoo. Laxasaay googu nag mooy dogu ci lii gën Sëñ Tuubaa gën a li Yàlla te gën a bëgg, Sëñ Tuubaa di ko woote ci tasawuf, loolu ci ëpp ñu nekk ci. Loo tax moom man na mënoon naa laxasaayoo. Laxasaayoo nag ci ëpp bañ ko ba sandara yi sax dañoo takk der yi.
Waaw.
Kon nag nu war a noon takk der rek taxaw ñun ñëpp ñu fa seen di soldaar liggéeyal Sëñ Tuubaa ci wàllu lislaam. Loolu rek laa jublu feeñal ko.
Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.